Sëriñ Abdou moom Cheikh Mouhamadou Lamine, yaag sa bokk yi nga àndal ñuy ay taalibey Serigne Touba, waaye di dereeti Serigne Touba te féete ci gox bii di Saalum. Serigne Amsatu nee na mi ngi leen di nuyu ci turu boppam ak turu njabootu Serigne Touba gi mu àndal, di leen jottali nuyoo Alhaaji Cheikh Sidi El Muxtaar, xalif général kullu murit, di ñaan sun borom yàggal ko fi lool, dolli ak wéram. Nee na di leen àndaale loo xam ne ci xolam la ko tibbee, ñaan ko Serigne Touba bi muy jóg, mooy bi muy dugg Kaolack, donga ba mu fi fekk muy yaakaar yi Serigne Touba, lépp luy aajoom yàlla na ko Serigne Touba saafara. Di leen xamal ne sànq bi Serigne Moustapha di lim délégation bi, da cee fàtte waale kenn koo xam ne jim toll ci war a dem la ko Yàlla joxoon Cheikh Mouhamadul Bachir, muy mbégum yoonu murit wépp. Kon bu Yàlla dogalee mu sos liggéeyub Serigne Touba, njabootuk Cheikh Mouhamadul Bachir ànd ak njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadal teeru ko ci Kaolack, xelam dana dal, ab xolam dana sedd, waaye dana ñeme fi mu jëm. Ñu bëgg a leeral ay kàddu yu néew rek ci li tax Serigne Amsatou jóg, mooy daayira bii nga xam ne moom la yor, mu tudd Xudaamul Xadiim, muy ñiy liggéeyal ki doon liggéeyal yonent bi te mooy Serigne Touba. Te moom mu waxal boppam ne aajo jenn munta faju te kooko nekkut di ma liggéeyal, ndax maa liggéeyal ki jotoon a liggéeyal. Du aj, du faju fii ci àdduna, du faju fan jëm ci àllaaxira. Ku bëgg sa aajo faju ci àdduna, danga may liggéeyal man Cheikh Ahmed Bamba. Ku bëgg sa aajo faju ci àllaaxira, danga may liggéeyal man Cheikh Ahmed Bamba. Ndax liy faj aajoy nit ci àdduna ak ci àllaaxira, ci sa ñaqal ma la ko Yàlla def. Kon benn murit munta jariñu ci liggéeyalul Serigne Touba. Te seen wayjur yu baax yi ñoom ñii ànd bi Serigne Touba yoree lii mu yore, ci làmmiñu Cheikh Mahamadul Fadel daa wax ne Serigne Touba da leen a woo, baaxe leen na leen lii ma yor dalut lu ma jëlee ci kër ndey wala ci kër bàyyi, lu jóge ci Yàlla la ñëw ci man, day jaay. Ku ko jënd may sa ndey di sa baay di sa nijaay, ku ko jëndut yaag caat maag caat. Ñoom doomi Serigne Touba yépp ñu jaayante ak Serigne Touba ngir jënd ci li Serigne Touba amee, mooy doon ab taalibeem. Wax ashhadu an laa ilaha illallah di ab jullit, lu laal lislaam lu mën a doon am nga ca wàll. Ku wax aslamtu nafsi di ab murit, lu laal tarixatul muridiya am nga ci wàll. Ku am carte d'identité di sénégalais, lu laal sam réew am nga ca wàll. Loolu tënku ci li sëñ Abdoulaye wax ne kon sàmm ak wattu ak yéwénal moo ñu fi war a bàyyi. Kuy sàmm sa lislaam ngay sàmm ba dara du ko ruur, kuy wattu sa taalibe ngay wattu ba dara du ko yàq, kuy yéwénal sa mbirum àdduna ngay yéwénal ndax sa alaaxira mën a rafet. Bi sëriñ Amsatu gisee nag ne yoon wi de li koy ruur bari na, te dafa mel ne kenn ku ne buñ tuddul sa daayira, tudduñ sa wayjur, doo am soxla ca la ca des. Te xam na ne Serigne Touba moo tax daayira yi am, Serigne Touba moo tax bàyyi yor lañ yore. Mu ne kon daal garab gi bu ñu ruusat, bu ñu roose bànqaas yi ak xob yi, nañ roose dàtt bi. Bu dàtt bi jebbee, car yi naat, xob yi bari, ca dàtt bi mooy Sëñ Touba. Kon ñun ñëpp nañ dàtt Sëñ Touba, roose ci Sëñ Touba rek. Tax mu jóg dem ci Serigne Sidi Mokhtar, fekk ko kër Ngànna, mu tàggu ko ne ko dafa am liggéey bu ma bëgg a liggéeyal lislaam, liggéeyal ko Serigne Touba. Moo di damaa gis na yoon wi bari na lool am ruur mu ciy dugg léegi, ma bëggoon nag wet googa ma def ko muy sama liggéey, ma féete fa.
Sëriñ Sidi Muxtaar leeral ko ne ko loolu de mat naa yaatal te nga yëgle ko te nga yéene ko sax la ko waxoon. Baat boobu la jëfandikoo. Mu jógee fa dem tàggu ko Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, mu ne ko boole boole ma ci biir, ma fab Sëriñ Cheikh mu Sëñ Abdou Latif doxale ko sama digg ak yow. Mu jógee fa nag, comme moom nee na lépp lu Sëñ Tuubaa joxoñ, joxoñ booba da koy gën a dooleel waaye du ko jëmale mukk ginnaaw. Xamoon na ne Sëñ Sidi Muxtaar moo waxoon na Cheikh Mouhamadul Bachir mooy samay kaddu. Mu dem ci moom ne ko yow laa doxale sama diggante ak Sëriñ Tuubaa. Ndigal nag ginnaaw la jot naa ko, lépp luy tax ñu yàpp murit wala loo xam ne murit a ngay cay dugg te yoonam nekku ca, su ma leen ko mënee leeral wala ma génn leen ca dinaa ko def. Mat na 4 at booba ak léegi. Mu jot fee dox ay jéego. Jéego bu njëkk bi moo di amoon na koo xam ne ak ci église bi la ne, gëm jeneen diine, waaye utiliser woon na ay murit ñu koy ñaqal di ko defal ab tegal ab daayira di ko ko jox te bokkuñu jenn diine. Loolu la Sëriñ Amsatu njëkk a engagé, attaqué ko tribunal ba bu jàggutoo woo nañ ko tribunal ngir attewaat ko, ndax loolu ak tooñ la. Waaye dafa wax ne am na xeex boo xam ne kenn rek mën na koo xeex ak xeex boo xam ne mbooloo koy xeex. Ñu jóge waat ca am yeneen tooñ yu juddu ci ku fa wax joo xam ne bañ ko waxee ak léegi yàgg na, di ci tooñ Serigne Touba, dugal ko ci internet bi. Serigne Amsatou jëlaat ay matuwaayam, woo ko ko téléphone, doyu ko, mu porté ko plainte ne ko Serigne Touba mi ngeen di tuumaal fu ngeen ko teg, ndax moo jur sama baay te am naa ci yoon wi wàll. Loolee ba mu ko ko attaqué, kooko dem na ba mujj weddi ci rajo yi, weddi ci télévision yi, tuub na ko dootoo ko dégg. Yoo xam ne Serigne Amsatou mi ngi koy dox ci biir yoon wi, di ko doxaale bokk yépp. Bi Yàlla dogalee nag mu ne liggéey bi dafa war a yaatu, lii jaar fi far muy bi ñu ñaawalee Serigne Touba ci ay journal. Loolu moom mii moo njëkk a yëkkati ay kàddoom, def ab marche jóge Mbàkke dox ba jumaa ja. Mu wax ne ñun duñ dox dem préfecture, duñ dox dem kër gouverneur, ñun bu ñu amee lu ñu naqar yi dañuy dox jëm ci Sëñ Touba ngir mu saafaraal ñu ko. Kon nañ dox wuti jumaa ja. Ba ñu demee ca jumaa ja, ci buntu kër Serigne Touba ba, fa la defee déclaration, wax aw naqaram ne it nag duutuñu teggi, ndax Sëñ Abdou Lahad, bu leen fàtte ne ca ginnaaw waxoon na ne am na mbootaay bu fi jógoon ba mu koy tas. Ba mu ko tasee ba noppi daa wax ne jaan la joo xam ne ku mu màtt nga dee, ku mu buusa nga gumba. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamina bi nga xamee ne Serigne Touba yor yat wi ci loxoom, te jeneen jaan ju juddu Sëñ Touba dana ko rey. Kon loolu buñ ko fàtte. Ci la waxoon ne nañ yëg ne mayatuma kenn ci genn buntu kër ci buntu kër yi Sëñ Touba yi, moo xam muy doomi Sëñ Touba wala muy seexul Sëñ Touba, ñu di ko tuumaa ci rajo yi ak ci télévision yi ba noppi mel ne daa amatum njaboot. Su boobaa danañ xam ne man Amsatu mii maay taawu kooka, danaa dal ci kaw kooka ak ku mën a doon.